Ngi fii si Kër Niène Olof, arrondissement Ndiédieng, commune bu Kër Socé, région de Kaolack. Fii nag bañ fi ñëwee, dañ fay fekk ay maires yoo xam ne ñu ngi si wàllu maraîchage. Ñu bëggoon a xam nan ngeen def ba taxawal bi, parce que fii ku fi ñëw xam ne liggéey bu am solo amal nañ ko fi. Ñu ngi jàkkaarloog maire Amy Dia.
Waaw, projet bi ni ñu def ba taxawal ko, dañoo bind ay demande yóbbu ko ci commune ba. Ñu di ci dox, di ci dox, ñu boole ñu ku ñu wax Absa Jaxate. Absa Jaxate moo nekk ab professeur bi ñu jàppalee, boole ñoo projet bi nga xam ne italien la, ñu koy wax Mun nu Bakkan. Ñu ànd ceeg Mun nu Bakkan, mu di ñu jàppale, di ñu jàppale ba Yàlla def booba xaw a të. Waaye bi ñu defee noonu, demande bi génnee ci Kër Socé, far Yàlla def demande Mun nu Bakkan bi génn. Ci la ñu defal, andi ñu ay barbar, andi ñu ay rusuwaal, andi ñu ay paan. Ci leen daal di suqal. Man nag du ma meeru tool bi, meeru tool bi Kiné Ndiaye leen koy waxee, daf fee néewul, mooy président tool bi. Moo moom projet bi, moo ñu jiite ñun ñëpp ñu nekk ci ginnaaw. Léegi nag bi ñu defalee formation, indi ñu ay jiw, ci lañ tàggat suñu bopp nag ba nekk ci tool bi di liggéey. Waaye instant yi nag amuñ sax ku ñu jiite, ñun jigéen ñi kese ñoo fi ne di gàbbal suñu bopp, di bayal suñu bopp, di arrosé suñu bopp. Waaye nag manqué nañ ndox, parce que teen bi am na moteur, waaye attanut li ñu war a béy lépp. Gisoo, boo gisee suuf si sax dajut fi ne. Kenn ku ne waroon ngaa am ay 10 plan, waaye kenn ku def ne ñetti plan rek nga am. Su ndox mi dayoon nag, dañ koy def, ku ne war naa mën a am ay 10 plan wala ay 6 plan, waaye ndox mi matut. Def nañ ci ay jooytu nag, def nañ ci ay demande. Sunu maire nag jàmbaar la ci ñun lool, defal nañu lu ne it nag. Ñu ngi koy topp ndox mi nag, waaye ndox mi biñ ko koy topp dafa fekk mu ayem ngi war a bëgg a jeex, muy ci wate yi. Mu ne woon muñal leen ma, su ma fi Yàlla sampaatee danaa dem ak yéen ci wàllum ndox. Ñaan nañ ko tiwo mu war a jógee ca teen bee ca dëkk ba, mu jëm si fii ci biir tool bi. Su fekkee may nañu ko, bëgg nañ moteur bu dugg ca biir teen ba, bu ñëwee dimbale ndox mi ci biir tool bi pour ndox mi doy. Loolu daal fuñ ne mooy suñuy jooytu, ak it suñ ko bayee fuñ ko war a jaayee.
Dëgg la.
Ndax bu ceet amut, ngénte amut, daanaka njaay mi demeewul noonu. Dañ koy yenu ci suñu bopp yi, dugg biir luuma yi wala nga dem ci dëkk yi di wër di jaay. Xam nga loolu métti na. Suñ amoon koo xam ne suñ ko bayee danañ gis koo xam ne bu ñëwee fii jëndal ñu ko, dana gën a oyof ci ñun.
Bi gën a jëm sa kanam.
Tool bi liñ bëgg mu jëm sa kanam. Képp koo xam ne Yàlla may na la ndimbal, nga ndimbal ñu ay machine yu demee nekk ay machines yu ñuy bayee, ay jiwu, ay tuyau, pour maanaam ak machine boo xam ne dañ koy def si teen bi. Ak i tuyau moteur. Léegi ñu indil ñu ko fii, ñu yokk ndax ndox moo manqué. Ñun ndox moo ñu manqué, ndox mooy suñ problème, ndax moteur bii dafa ndaw, daf ko attunu. Dëgg ku ñu dimbale. Waxuñ Malick, waxuñ Aziz, mboolem doomu aadama ku man rek te Yàlla tax rek ku ñu dimbale. Ñun ñu bëgg nañ ndox, dama ne bëgg a liggéey, dañoo bokk jàppaloo bëgg liggéey. Li ñuy liggéey nag moom la ñuy seet te gisaguñ ko, te bëgg ko ñu dimbale.